Waaw, asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di siyaar ku si nekk si turam ak santam. Sëriñ Mourtada Touré, ñu ñëwoon teew ci màggalu Sëñ Bàmba gi, ñëwoon si kër Massamba Ndiaye, ñu xamante Massamba Ndiaye borom ngent, mu defal ñu teraanga joo xamante ni bon, gis nañu yemuwaay bi, tàmbaliwaay ba xamuñu woon yemuwaay bi.
Naka nga gisee bëccëgu màggal gi tey?
Waaw, màggal gi moom li ñu naan dara ala daw mi, loolu mag ñi naan daa ala daw mi. Màggal gi moom dafa ala daw mi, ndax gis nga teraanga ji fi sëñ Mass Ndiaye wàcce, ànd ko mbokkam yi nga xamante ni ñoo dëkk fu nekk, bawoo fu nekk, ñëw ci bisub sëñ Tuubaa bii. Sëñ Mame Massamba Ndiaye dalal leen, moom ñëpp kontaan nañu. Boo gisee ñam weeg yëpp des na, macha Allah. Tey ji amuñu lenn loo xamante ni jéggaat nañ ko fenn. Lépp nag mu ngi jaare ci maanaam Sëriñ Tuubaa, mu jaarale ko sëñ Mame Massamba Ndiaye. Ñu ciy bëgg nag lool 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 lool.
Noo gisee àndandoo Thiès Média ak RTT TV?
Noonu lëkkaloo bi moom am na solo, ndax man yaakaaroon naa ni tey jii Sen TV nu tuddee sax RTT moom rek a fi ñëw, kon ma ànd ak Thiès Média, loolu ma ànd bu rafet la, ndax du tey, ndax ñoom seen wëllëre yàgg na depuis longtemps. Kon tey jii nag da ko gën a confirmer. Kon xam nañ kon seen ànd bi ngeen di ànd kon dëgg la, ànd rek te Yàlla tax la, te dara raxu ko, ndax dama leen gis ba ni ngeen di liggéeyee, ba ku ci téye benn image sax da ko yéene moroomam, muy si yéen ñaar ñi ngeen ànde te di ko liggéeyee loolu.